www.allosenegal.com, #Sonko, Bougane Gueye Dany, Cheikh Bara Ndiaye. Foofu di ngeen fa fekk lépp loo xamante ne nii mooy information yu wér te wóor yu yemook tolluwaay dëkk bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Boo bëggee xam ku baax, mandu te tey kaay ma déy la, ndax moom yomb la teg bët. Mu donn ëtt maamam ci xam-xam. Xel dama naan rek mënoo koo dundal fileek yaa ngi ubbi sa gémmiñ. Borom baax, seede bi benn la ni xam-xam da ko baaxoo, nax du ko jëlee mukk demi mesure. Jafewul ngir nga dégg ko, moo tax ay numéro téléphone am mi ngi fépp, waaye teg ko bët mooy problème bi, ndax day ku ñëpp di wër. Serigne Cheikh, tey dinañ wax ak moom ci tolluwaay réew mi ak politique Ousmane Sonko. Ay guddeem lëndëm na, mënatuñ koo gis ndax melokaanam léegi doy na waar. Cheikh Bara, dinañ wax ci moom ci wér gi yaramam gannaaw ba mu dakkalee grève de la faim bi mu nekk woon ci ndigalu ki nga xamante ne nii mooy Serigne Mountakha. Yàkkante bi ci réew mi bari na ay audio di fuité. Bougane Gueye Dany, lépp sëriñ bi dina ci indi ay leeral ba ci sax màggal gi nga xamante ne nii moom lañ dëgmal. Yàlla ko xamal, xamaluñu lu bari, moo tax ñu ñëw fii ngir mu baaxee ñu ci xam-xamam, moom ki nga xamante ne nii mooy borom baax. Mais laataa ñu dugg ci actualité réew mi rek ak tolluwaay bi ak dayo bi mu am, dañ koy bàyyi moom borom baax mu nuyu mbokk internet Allô Sénégal li ñuy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, nuyooti te di leen ñaanal naka na ma leen daan ñaanalee. Di leen ñaanal sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaanal mboolem jullit fa waaye mën a nekk, ñi nga xamante ne bi dañoo nekk ci lalu hôpital yi. Fii may waxe ak yow nii, ku nekk ci lalu hôpital may leen ñaanal. Bu sama kàddu gi rotee di may ñaan Yàlla ko Yàlla def. Yàlla na Yàlla fëgg bopp ñëpp ñoo xamante ne bii dañoo nekk ci njàqare. Naka noonu itam ñi nga xamante ne bii njuumte da leen dugal ci bërëb yooyu metti lool, Yàlla na leen fa Yàlla génne. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Mboolem koo xamante ni bii rek da ngaa nekk ci réew mi te xëñtoo woo jàmm, Yàlla na Yàlla génn la ci réew mi. Yàlla na Yàlla bañ a jubal say pexe ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Amiin. Sëñ bi, tey dañuy door li nga xamante ne nii mooy waxtaan bi rek, xuus jëmale ci li nga xamante ne nii mooy sa wàllu sa mën-mën, si li nga xamante ne nii Yàlla dala cee baaxee, jox la ci kàttan boo xamante ne nii tolloowul ak kenn fii ci réew mi, muy listixaar. Listixaar nag, buñ koy wax, ñu bari dinañ juum jàpp jaawale kook seet, te am na wute loolu. Sëñ bi, listixaar tey dañu ciy indi rek nga dikkal ñu ci bu baax a baax a baax, ndax nga gindi xel yu bari.
Ok, loolu moom dëgg la. Man ma wax ne boolem jullit kuy sëgg sa jë di julli, listixaar moo la war, waaye seet waru la. Ndax seet moom ñi gëmul Yàlla tamit moom la ñuy def, te listixaar ku gëm Yàlla rek a ko mën a def. Waaw, ok, listixaar moom ab jullit képp lañ ko war a defal. Seet nag mën nañ ko defal ku ne, te ab jullit wërta ñaanal ku dul ab jullit. Waaw, njëggal nag laa wax ak yu demee noonu. Mën naa faj nag ku dul ab jullit, waaye wërta ñaanal ku dul ab jullit. Moo tax yu baree baree bari bu ma gisee nit ñi di ko doxee léegi daf may jaaxal, ndax xam-xam bu njëkk ak léegi dafa mel ni dafa wuute, te wuutewul, waaye nit ñee ko bëgg a wuutele. Ndax damay gis ñu baree baree bari dañuy seetlu, waaye dama leen wax ne leen képp koo xamante ne bii bëgg nga sa tey leer, sa ëllëg leer, ba foo jaar muy yoon wu leer naññi, del listixaarlu. Listixaar nag buñ la ko defalee, ku ko man bu la ko defalee ci sëg dund dara du la ci lënt. Li tax dara du la ci lënt mooy doomu aadama bi ñett yii rek moo am solo ci moom: tayam, subaam ak ginnaaw subaam. Ñett yooyu yëpp nag danañ la ko wax. Waaw, la ci nekk nag, la ci nekk ci aw lor ñu wax la ko ngir nga wattaniku ko, la ci nekk ci njariñ itam ñu baaxale ko ngir nga def ko. Listixaar gii nag defuñu ko ngir lenn, waaye dañ koy def te Yàlla rek tax ci suñ diggante ak jaam ñi. Yàgg na maa wax ne man mii toog fii di wax ak yéen, dara taxul Yàlla wàcc ma lu dul dimbale jaam ñi. Ndaxte waxtu wi li tax ma xam ko mooy waxtu wi may mokkal alxuraan, baaxoowuñoo gis ko ko mokkal alxuraan. Li ma bind ci kaamil, baaxoowuñoo gis ko ko bind ci kaamil. Na ma daan gaaw a jeexale téere yi, gaawuñoo gis ko ko baax ko baaxoo ñoo gis ko ko mën a ko gaaw a jeexale noonu ci ay téere. Nga xamante mboolem lu ma mës a dugg rek, Yàlla seede na ne sunu borom subhaanahu wa taala da koy barkeel. Ki ma njëkk a faj ci koo xamante ne bii wérut, bi mu koy faj jógee gu ma daara ja.
Waaw, ci waxtu njàng ci laa nekk ba noppi faj ko. Ndax li ko waral mooy kër gu ma daan dem, daan fa xéwloo ba nit tawat fa, ma jël ndox ci boppam ñaanal ko ci biir mu jóg. Wallaahi la ci laa xamee ne man mii nag la nga xamante ni bii ci la samay maam nekkoon, ci sama loxo bi la ko Yàlla teg. Waaw, bi ma jógee daara ja ba léegi yàgg na. Li ma fi dimbale ci nit ci àddina bii, boo leen tegoon ñoom ñëpp ñuy wax, du ma ne ñëpp laa dimbale de, waaye nit ñi bu doon 100, 80 yëpp dimbale naa leen. Waaw, te ku ñëw fii nii xam ne fii daara jii ñu nekk muy sama bërëbu bopp, dimbale jaam ñi képp a tax sama borom subhaanahu wa taala wàcc ma fi. Waaw.
Loolu am na, sëñ bi, loolu am na. Mais leneen loo xamante ne nii mën nañ ci gën a taxaw mooy que ni tey listixaar ngay def, moom nga gën a féetewoo di ko def. Waaye seet buñ koy wax tey ci réew mi, yaa ngi koy wax sa biir wax sax, parce que seet am na ñoo xam ne dañuy seetee pitaaw, am na ñoo xam ne dañuy seetee di woo ay rab, ay ginne, ay maanaam mbooleem xeet yoo xamante ne nii daal kéemaan la. Tey seet googu noonu boole woo ko ak listixaar.
Waaw, seet moom xam nga listixaar gi may def du lu ñuy fanaanoo tëdd yeewu ndekki ba noppi di woo kala doon xolloo naan ko gis naa lii. Nii may waxee ak yow nii, boo toogee nii ma jëfandikoo ya may jëfandikoo, say mbir day leer ci man nañ ma leeral la ko. Aajiwut bëccëg ak guddi, ñaari waxtu rek mën naa la ko ci defal, ay minutes sax bu ma neexee mën naa la ko ci defal, du la may fanaanoo. Waaw, seet nag li tax du ma ko def mooy seet daanaka doo wax lu leer. Li ngay def mooy am na ku la, am na ku la, am na ku la, te loolu day jaxase ay nit, day jaxase ay nit, ndax koo ne am na ku la xelam dana dem ci yooyu, te loolu mbiri saytaane la. Maa ngi koy wattandiku noonu, ñëpp na ne wattandiku seet, ndax danañ la seetal ne la demal seen kër nangam, nga dem rek daal di sa xel xalaat rek nga dem fa, te loolu xel mbirum saytaane la. Am na xel yoo xamante ni bii li sax buñ la seetalee yi ñu lay wax, saytaane mooy jaxasoo ci sa bopp ba tax ngay mere nit te doo xam lu mu la def, wala nga jort nit ma liggéey wala nangam nangam, te yooyu bari na fi. Te Yàlla dafa wax ne waxtasimu bi hablillahi, na ngeen booloo. Te képp koo xamante ni bi yaa ngi seet, bu ñu la waxee dara loolu mën naa tax nga taqali ko ak doomu aadama. Kon ka nga xamante ni bi ñi ngi koy seetloo, bu mënee bàyyi seet te dem gëstu ji listixaar mooy li gën. Ndaxte listixaar moom bu seet dee wane benn, listixaar dana wane junni. Waaw, te benn ak junni mënuñoo yem. Te listixaar day wane, da bay wane sa sarax bii tax nga gudd fan. Moom de listixaar, ndax Yàlla ku nekk may na la daal dernier sens. Ku nekk am na loo war a mën a def ba say fan yokk, wallahi lasim. Ku nekk ci àddina Yàlla may na la benn, may la ñaar, may la ñett. Amaana nag yaa yem ci benn mu yem ak yow ca benn, yaa yem ak yow ca ñaar mu yem ak yow ca ñaar. Boo góorgóorlu nag yegg ci ca ñett, saa borom egg ak yow ca ñett ya. Loolu nag li la ko mën a xamal mooy listixaar kepp. Waaw, kepp kepp.
Listixaar kepp moo la ko mën a xamal. Waaye leneen loo xamante ne nii tamit bëgg nañ sëñ bi nga xamal ñu ko mooy que ni wàllum néew kàttan, ñaan Yàlla da nga koy def mu nangu, wax nga ko léegi say biir wax. Waaye néew kàttan, est-ce que da ngay ñaan Yàlla ci néew kàttan mu mat mu am, wala daa am ay produits wala ay loo xamante ne nii da nga ciy sukkandiku jëfandikoo ci pour maanaam li nga xamante ni mooy néew kàttan jug fi ba faaw ci côté ñi nga xamante ne nii ñoo koy teewoo?
Waaw, mënu fee jóg nag ba faaw, loolu mënut a nekk. Waaye ña nga xamante ne bii ñëw na ci man dana jóg ci ñoom ba faaw. Waaw, ña ñëw ci man dana jóg ci ñoom ba faaw, ndax doomu aadama yi, waaw, bul wax ne dana fi jóg ba faaw, ndax kaddu ba xasee ba rot daanu na. Te mboolem loo wax te séggoo ko, seetluwaatoo ko, ëllëg mën nga ci am du may saa borom. Te moo tax wax lu wat lu mat di wattandiku la.
Mais man damay dégg yenn sëriñ yi ni ñoom néew kàttan mën nañ koo éradiquer, maanaam mën nañ ko fee jëlee ci nit ki, maanaam nit ki ko amee mën nañ koo jëlee ci moom ba nga xamante ne nii même bu jógee ci moom sax, après produit yi des mën nañ koo jox keneen koo xamante ne nii néew kàttan dam na ko.
Produit moom yii ñuy defar nii mënta jëlee ci kenn néew kàttan. Déedéet, man yow ma awma benn produit bu boo xam ne dinaa ko defar, ndax dama sukkandiku ci lenn lu dul Alxuraan karim. Bànqaas yi gën a wóor ci àdduna mooy Alxuraan, te ci laa sukkandiku. Am naa ci loo xamante ni bii nag dama koy wax. Wala yasiidukum quwwatan ilaa quwwatikum, ñëpp jàng nañ ko, mi ngi ci Alxuraan. Ci xisib bu ñuy wax wa maa min daabatin fi l-ardi illaa ala llaahi rizquhaa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin. Foofu boo fa demee di nga fa fekk ay boobu ma lay wax. Da ngay dem nga peese sa bopp, am ñaata kilo nga am, nga bind ko ci aaya boobu, naan ko guddi alxames, jàmm ko saafara, sangu ci, naan ci, lépp nga def ko ci guddi alxames gi. Ci kàttanu Yàlla boo ko defee, waxuma la sax kàttanug sëy, waaye kàttanug doole rek boo nekkee mag da nga koy amaat.
Da nga koy am.
Waaw.
Maanaam mën nga nekk mag, mën nga nekk gone, te néew kàttan moom yow boo jubloo ci moom rek ak pouvoir ak kàttan gi la Yàlla may moom da ciy day jóge ci moom.
Waaw, ci kàttanug saa borom daal, fa nga xamante ne bii fa nga tolloon ca néew kattan, buñ déggantee ba ma la ci joxee ay tegtal dimbale ci rek te Yàlla rek tax. Man nag ba ma koy waxati, aw ma lenn lu may def di ci séntu lenn ni àddina.
Lépp lu may def Yàlla rek moo tax. Ba toog gii may toog fii di wax ak yéen, bi may toog dama cee yéene def ko te Yàlla tax. Waaw. Kon nag képp ku ñëw dañ la teg ci aw yoon. Yoon wax buñ la ci tegee da nga sant sa borom subhaanahu wa taala, incha allah.
Incha allah. Sëñ bi, leneen li nga xamante ne nii tamit gis nañ ko ci yow nga koy def, yaa ngi koy defal ñi nga dëkkal, yaa ngi koy defal sénégalais yëpp, waaye tamit yaa ngi koy defal àdduna wërngal këpp, muy di ñaan Yàlla, Yàlla di la ci defal barke, di la ci defal xéwal. Tey gone yi mënta wax yu bari, yaa ñaan ci Yàlla sunu borom ba gone yooyu jaare fa mën a wax. Tey ñaan googu ngay sukkandiku di ko def ci ñi nga xamante ne nii ñoo la wër ak ñi koy bëgg, moo xam gone gu mënta wax ak ku mënti doon. Tey naka ngay ana ban anam ngay doxalee yooyu xeetu ñaan?
Loolu nag nit yi tey ñoo ma xam, ñi ma xam démb ñoom lay jaaxal. Waaye ña xam sama waajur muy sëtub sëñ Masamba, man ma juddu nekk sëtub sëñ Seex Masamba Mbàkke, njortu naa ne ña ma xamoon bu njëkk du leen jaaxal, ndax ñun ci suñu askan amul kenn koy ñaan muy des ginnaaw. Waaw, ñooñ nga xamante ne bi da nga leen tudd muy gone yi mënta wax, lu ma fi fekk la samay maam daan ko def ba jóge fi, daan ci dimbali ay nit, ba ci sax ñoo xamante ne bii ay mag jëmm lañ daan doon, yegg ci seeni xel dem wala yenn yu mel ne noonu, mu ñu leen daan faj, ma judd fekk ko fi, Yàlla jox ma xam-xam bi ma yor ko. Te xam-xam boobu ma yor, damaa xam ne lu ma fiy jóge ëllëg la, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala teg ko ci loxo keneen. Te ëllëg itam xam-xam bii may jëfandikoo ci lañ may atte, ndax ku nekk ci li ngay liggéey ci lañ lay atte, ci say jëf lañ lay atte, lii mooy sama jëf. Kon nag dama ci rafetal sama képp laay kàttan, incha allah. Waaw.
Incha allah. Rab ak cat sa mën-mën la, lu la Yàlla baaxalee la. Sa tur bi sax dafa wuyu li nga xamante ni moom nga wax léegi, muy ndimbal, parce que borom baax bi du hasard ñu la koy woowee, parce que yaa ngi fépp te yaa ngi dimbali ñëpp. Rab ak cat bari na ci réew mi, sëñ bi.
Waaw, cat moom li ma yàgg a wax rek, cat moom dara du ko fi jëlee lu dul di muslu rek. Te cat nag du lu ñuy faj ci doomu aadama muy deñ. Cat garab la goo xam ne nii Yàlla da koo bind ci doomu aadama muy sëq. Lu muy gën a sëq nag di la gën a yàqal. Ndax garab lu muy gën a sëq, ker ga di gën a bari. Noonu la mel ci doomu aadama. Waaye nag am na lu ko mën a wàññi ba sëq-sëq ba dañ, nga mën a am jàmm. Njëkk muy sëqaat nga mën a defaat la nga defoon. Waaye cat moom keroog bañ bindee da jaam bi, ñu rayal kom xar la ko cat topp ba ni muy faatoo. Waaw, kenn du ko dindi ci doomu aadama. Rab itam dafa am ñaari rab yoo xam ne dafa am. Dafa am rab boo xamante ni bi moom la ñuy wax kuxaaniya. Yàlla daf ko bind ngir mu ànd ak doomu aadama bi. Nga xamante ni bii tey ki nga xamante ni bii mooy doomu aadama bi, bu jaaree ci yoon wi mu war a jaar, loolu day mel ne gardien boo xam ne ni day ànd ak moom. Lu ko nar a fànq mu dàq ko, lu ko nar a yàqal mu dàq. Waaye nag li nga xamante ni mooy rab bi yàqalaate nag moom, doomu aadama moo koy sabab lu fii ci àddina. Ndax yaay def loo war def mu topp la, ndax rab yi ñoo ëpp doomu aadama yi 3000 yoon. Waaw, te ni ngay gisee nit bëgg ko, fu mu nekk nga nekk fa, noonu la rab di gisee nit topp ko, jëppi ko, fas yéene ko yàqal, wala mu bëgg ko fas yéene ko defaral. Ñi nga xamante ni bi nag rab jàpp ne leen bu mu ci mën a doon ci ñoom ñooñu, bu ñëwee loolu moom li ma la ciy wax kenn du ko dindi, dama koy jàpp comme loo xamante ni bii dama ko teg bët, jàpp ci loo xam ñodd ko mu deñ. Loo xam-xam boobu moom Yàlla may na ma ko.
Sëñ bi, leneen li ñu war a waxtaanee mooy que ni wàllum ubbiku ak këyit, gannaaw rab ak cat bi nga xamante ne nii wax nga ci wax joo xamante ne nii tey ñëpp mentionné nañ ko denc, mais wàllum këyit ak wàllum ubbeeku, Yàlla xéwala leen ci, am nga ci xam-xam, am nga ci dayo bu mag sëkk, ñu bari jàppale nga leen ba ñu tukki. Tey wàllum ubbeeku këyit looñ ci wax?
Loolu moom mbooleem fi doomu aadama mën a nekk bëgg ay këyit, ndaxte li tax ñu war cee dimbale nit ñi dafa bari. Këyit bu mu mën a doon, li may wax mooy boo nekkoon ci réew moo xamante ni bii maanaam sart réew ma dafa bokk ci fii kenn du fi amee këyit sax, bu mën a ñaan la di nga ko am. Waaw, waxuma la ak nag kon foo xamante ni bi dañ fay may say moroom. Waaw, ndaxte nit ñi dañoo sonn ci bëgg a ñëw gis seenu njaboot delluwaat, te may leen kayitu dara lu yomb la. Àdduna ña fa nekk ñëpp bu ñu amoon kayit yàqu dara ca réew ma. Waaye amaana nit ku nekk nag fa muy jaar ba duñ ko may kayit, wala la ko yàq ba duñ ko may kayit, ca moom la nekk. Ndax nit dana dem léegi am kayit, léegi nit yàgg fa loolu te am te du am ay kayit. Kayit moom teguwul ci at yoo fay am wala loo fay doxee ñu doog la ko may. Yow yaay def li tax nga am ko. Te loolu nag Yàlla may na ma ci loo xamante ne bii képp koo xamante ne bii déggante nañ ci waxtu ci wàllu woowu, buñ déggantee dinaa la dimbalee loo xamante ni boo jaaree da nga am ay kayit. Dafa loo am loo xamante ne kenn du ko wax ci internet bi, ñëpp di ko dégg. Ndax xam-xam nit dina ci jaar defar, waaye nit dina ci jaar yàqu, surtout sama secret. Dinaa wax yoo xamante ne bii nit dina ko jéem a jël far sangoo ko di defar far yàqu.
Moo tax du ma ko wax nii rek. Waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la sëñ bi. Leneen mooy yaa ngi samp ay nit, ni ngay def ba jox nit ki këyit ba mu dem tukki di ñëw ubbi nit ki, noonu tamit ngay def ba samp nit ak li nga xamante ni mooy xalwatu, jëmmi xalwatu.
Waaw, li ma wax léegi mooy yàqu gi li koy waral mooy samay secret na ma cay jaare ngir defar ko na ma ko war a defaree daju jaral ñeneen ñi. Te xam secret du fen, da nga koy defar mu jariñ la, baax jariñ la, wala nga def ko mu normalul yàqal la. Waaw, léegi nag ñu xalwatu bi nga wax léegi danaa koy dugg naam, waaye liy tax ma dugg ko man mooy sama diggante ak sama borom. Dem ba yëg ne war na ma tuubal Yàlla kat ci ay julli, ci ay woor, ci ay naafila, naka sama mag sama maam ña daan defee. Waaye yitte ju ma jaral dugg xalwatu moom amut.
Doo duggal nit xalwatu?
Wax dëgg Yàlla, yitte ju ma jaral man ma ne nit lii indi lii ma jox la ma duggal la xalwatu. Xalwatu xam nga ñaata fan lay diire? 7 fan. Damay gis ñu naan xalwatu nangam, waaye xafiif mooy 3 fan. Xalwatu xaqiiqa nag moom 7 fan moo ci gën a néew.
Sëriñ ñu bari dañuy jaawale xalwatu.
Am na yu dem ba 54 fan muy 14 bi. Am na ñu dem ba 28 fan. Waaye xalwatu bi nga xamante ne bii moom mooy xalwatu bi gën a wóor mooy 7 fan. Bi ci des nag xafiif la. Xafiif moom ku de mën nga ko defal sa bopp. Waaw, moom mën nga ko def, dugg def li ngay def, génn dem doxal say soxla, boo noppee duggaat. Waaye xalwatu moom wax dëgg Yàlla du ma ko dugal kenn, ndax man yitte joo ma wax njort naa ne sama dugg ak sama génn laa ci yemale, dama koy faj. Waaw.
Da ngay faj yitte sans xalwatu. Leneen li nga xamante ne nii gis nañ ko ci réew mi mu bari loolu, ñu koy xëccoo, xëccoo bi mel ni dafa bari, ñi ñu koy dégg mu mel ni dafa yomb, mooy noob. Noob tey bari na ci réew mi sëñ bi, ku nekk ngi jug di fëgg sa dënn naan yaa ko mën, yaa ko fi mën a def. Yow bokk nga ci sëriñ yi fëgg seen dënn ni noob mën nañ ko.
Waaw, fëgg dënn nag moom yëgguma fa, ndax loolu daa doon dayo bu suufe lool ci xam-xam. Xam-xam fëgg dënn bokk ci. Waaye li ma la mën a xamal daal mooy bu nopp boole la te Yàlla rek tax. Képp ku ñëw am jafe-jafe boobu, danaa leen boolewaat te Yàlla rek tax. Moo xam ki bëgg nit te bëggu la, danaa leen boole. Ba ma ko xoolee nag ba mu doon la mën a nekk, danaa leen boole. Bu mënta nekk itam danaa la wax ne la ah mënta nekk kat, nga dem xooli la neen. Bu fekkente ni bi nag doon nga loo mënta ñàkk, ma sàkk la ca pexe. Ndax mbir moo gis Yàlla làq na ca la neen. Waaw, maanaam day ñàkk gën nga teel a bàyyi wala ñàkk gën gi yow Yàlla ñàkk ko gënal ba noppi, yow tamit nga bëgg, boobaa am na luñ la ca mën a defal. Ndax ñett yi moo am: li gën ci yow, ak li Yàlla gënal ci yow, ak li la gënal. Waaw, ñett yi yëpp nag bu teewee, Yàlla du xool li gën ci yow, du xool li la gënal, day du xool li ko gënal moom, day xool li gën ci yow moom mu def ko moom suñ borom nga xam ne ni yërmandeem yegg na foofu. Kon nag nopp koo xamante ne bii bëgg nga ko, mu njaa boo ñëwee ci man naa la ci dimbale te Yàlla rek tax. Waaye nag xam-xam moom maa ngi laabire ñi ma xamante ne bii maa ngi leen di sifur, wala boog maa ngi leen di gis ñuy wax ci xam-xam, dem bay fëgg seeni dënn naan man la. Nañ delloowaat seen bopp te xam ne xam-xam niñ ko jàngee la ko ñeneen jàngee. Man de gis naa ñoo xam ne nii ci seeni xam-xam fi ñu toll ci fànn xam-xam bay fëgg seeni dënn, bu ñëwee ma jàngal leen. Waaw, ma jàngal leen xam-xam.
Nga jàngal leen xam-xam, loolu dafa leer. Waaye leen lu leer te nga xamante ne nii ñu ngi koy waxtaane ci biir réew mi, sëñ bi, duñu waxtaan mukk te duñ ci dem, parce que nag borom baax bi faaw ñu jël tur bi maasale ko ci àdduna bi yëpp, ba ci sax ëttub li nga xamante ne nii mooy politique bi. Ndax tey réew mi fi mu toll faaw ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy situation réew mi. Sëñ bi, Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy sa wóllëre di Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne ni sax moom dakkal na grève de la faim bi ci ndigalu ki nga xamante ni mooy sëñ Mountakha. Waaye Ousmane Sonko, sëñ bi, Ousmane Sonko wax ji yëpp moom la. Tey mi ngi dund ay coono, mi ngi dund mettit, kenn mënatu koo xàmmee, mënatuñ koo ràññee ndax dafa jeex tàkk, nduróotul ak nit. Tey Ousmane Sonko moomu nga xamante ni moo doon démb ki ñëpp doon topp, tey ba léegi ñu ngi koy topp. Tey lan ngay wax ci moom ak ëllëgam?
Waaw, xanaa di ko gën a yokk mu doolee sant Yàlla. Xam na loolu képp la war a def, sant Yàlla képp. Yàlla moom li ma yàgg a wax rek, ay mbiram dafa dis gan, ku sa bopp rëy doo ko àttan. Waaw, wallaahi asim, lii du dara, du dara, du dara, du dara. Dama koy wax, waxate ko, waxate ko, du dara. Ousmane Sonko mi ngi ciy jafe-jafe, loolu ñëpp xam nañ ko. Am nañu toog jàpp ne ñoom ñu ngi ci seeni jàmm, fekk ñoom ñoo nekk ci seeni jafe-jafe ñoom. Waaye nag Yàlla saa borom subhaanahu wa taala ay mbiram dafa tuuti ci bopp jàmm ñi, ba tax na bu dogalee lenn fa seen xel toll rek lañ xalaatee. Waaye ñun ñi nga xamante ni bii Yàlla may nañu baatin ñooy gis Ousmane Sonko naam yërëm nañ ko ndax mbokkum jullit la, waaye ëllëg xam nañ fa mu jëm.
Loolu moom xam naa ko man. Li may dolli ñëpp daal mooy nañ koy ñaanal, fu ñu toll nañ koy defal yaa salaam.
Waaw. Yow njort nga ni dina dem élection 2024?
Yooyu nag dafa doon yoo xamante ne bi dama ci sori. Ci dana dem ak do dem. La ñu ca war ñi ngi koy def mooy di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Waaw. Waaw, te Yàlla rus nañu ci suñuy ñaan. Waaw, ok, waaw.
Waaw, keneen ki nga xamante ni tamit yaa ba xam ñi ngi koy ñaanal moom, d'après sax génn na, nekk na, dakkal na bokk li nga xamante ni mooy grève de la faim bi, Cheikh Bara Ndiaye bëggoon na màggal si trop, mais ba léegi màggal seen wóorugul de.
Waaw, moom ñi ngi koy ñaanal, yal na Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax, waaw.
Tolluwaay réew mi, sëñ bi, dañ ci wax, dañ faaw ñu wax ci tamit ci li nga xamante nii moo jëm ci yeneen fànn yi, ci yeneen fànn yi mooy ki mooy li nga xamante ni mooy yàkkante bi ci réew mi. Yàkkante bi bari na. Bu yàggul dara gis nañ fi ay vidéo lomotif yu bon yoo xamante nii kenn xamul fu mu jógee. Ñu ne déet waaye ñu gisaat ñaari jigéen ñoo xamante ne nii kenn ki ñu ngi naan ko Sala Sow, kenn ki Aw Baba Thiam, ñu yàkkante lu mel ni xeme ci internet bi. Bougane Gueye Dany sax tudd nañ ko ci biir bay wax waxi wax yi tegginiwul ci moom. Tey yàqute boobu noonu am ci réew mi, ginne la, rab la, seytaane la, wala lan la? Lan moo xew sunu réew mi ba mu am tournure bu mu am tey?
Maanaam lomotif moom mooy kan moom?
Waaw, lomotif nag mooy vidéo yi nga xamante ne nii moom la ay gone yu jigéen yu defoon ay vidéo yu ñaaw yoo xamante ne nii daal du rafet ñu koy tudd ci bi nga xamante ne nii mooy internet bi.
Kàddu googu nga wax nag moom dama ko mës a dégg, doo ko doog a dégg tey, moo tax mu jaaxal ma, ndax dama jàpp na sax doomu aadama la. Waaye bu dee yu ñu def la ba tuddee ko noonu, ña koy def nañ xool ne xam ne bis bu nekk bis lay xaar ci bis. Naka noonu na nga juddoo noonu ngay deewee. Àdduna moom jot a def dara. Ñaari tur yi nga wax itam fàtte naa ko ni nga ko waxee dégg, waaye xaw ma leen.
Waaw, Sala Sow ak Awa Baba Thiam.
Xaw ma leen di wax dëgg Yàlla. Waaw, te ku ma xamul nag du rafet may yëkkati ay kàddu di ko teg ci seeni kaw. Donte ay laabira nag baax na, maa ngi leen di ñaanal. Bu fekkee loolu ñuy def noonu dañ ciy jublu xasante, yàqante, yal na Yàlla leeral seeni dënn ba ñu àndaat ci jàmm ak salaam. Ndax ànd moo gën tàqalikoo ba ilaa yawmi diin. Waaw.
Sunu émission jeex na tàkk. Lii lañ fi indi woon li nga xamante ne nii, lii lañ fi indi woon ci li nga xamante ne nii tey moom mooy ki nga xamante ne nii mooy borom baax, sëñ Cheikh. Moom lañ fi dalaloon tey. Ñu ñëw fekk ko fi nga xamante ne nii mooy bërëbam. Mu doon koo xamante ne nii kéemaan la ci wàllam, parce que dañ koy dégg rek waaye kenn du ko gis, dafa naqaree teg bët. Ñun avant ñuy jotandi ci moom daj nañ lu wér te wóor avant ñu jot ci moom. Moom sëñ Cheikh dañ koy bàyyi rek mu wax ñu kàddoom gu mujj, mu dugalaale ci li nga xamante ne nii mooy li ñu dëgmal muy màggal Tuubaa gi. Bu ko defee ñu tëj li nga xamante ni mooy émission bi beneen yoon.
Waaw, sunu kàddu gi ñu mujjee wax ci émission bi mooy ñaanal ñi nga xamante ne bii Yàlla dafa dogal ñu nekk ci ay jafe-jafe ñëpp, Yàlla na leen Yàlla dimbali ban yegg bañ jógee ca lañ nekk dellu ca lañ nekkoon. Ndax nit ki bala moo xam ne ak dund gu neex am na solo rek jàmm mu nekk ci jafe-jafe. Kon ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci jàmm nañuy nekkal ci nekk, nañuy ñaanal ñi nekk ci jafe-jafe, Yàlla na leen Yàlla dimbale ban delluwaat ci jàmm ak salaam. Ñi nga xamante ne bii teg na leen tuuma, ëpp leen doole, di leen def yenn, Yàlla na leen Yàlla dimbali. Ki nga xamante mooy njiitu réew mi itam, ndax xam ne bu fekkoon te ne bii da ngaa jiite mbir 12 at doonoon la ba Yàlla dogal ñu ne ay weer a ci des, loo defutoon doo ko def. Na rafetal, na rafetal. Ndax kat man de wax dëgg Yàlla, bu dee li ma Yàlla wan ci réew mi maa ngi koy wax, dana métti de. Ñaan ci nag daa ëpp solo wax ji.
Yow élection 2024 kan nga jàpp ni mooy doon président?
Bu ma ko xamoon Yàlla wan ma ko jërëtan, du ma ko wax.
Est-ce que élection dina am?
Loolu lépp du ma ci wax. Waaw, ndax élection yu am ak yu dul am, man dafa am lu ma ko ëppal solo lool. Mooy nit ñi amee jafe-jafe te sonn ci seen bopp, ma dimbale leen te Yàlla tax. Waaw, loolu moom ëppal solo ay élection wax dëgg, ndax élection bu amee teewul réew mi ca lam nekkoon rek ci lay nekk, bu amut itam noonu. Waaw, nit ñi nag Yàlla nañ am jàmm ak salaam te seeni mbir itam di dox. Waaw, man loolu mooy li ma ëppal solo.
Sëñ Mountakha, tàndarma gi mu jox Sonko, waxoo ci tàndarma ji mu ko jox. Ñu bari nee nañ tàndarma gi jógewul sax ci réew mi, mais fële la jóge, Màkka.
Tàndarma ji ña ko indi xaw ma leen, ba ko Sëñ Muntaxa di ñaan itam fekk ma ko, te tàndarma ji ba léegi teguma ci bët, mënu ma cee wax dara itam. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waa kay, loolu moo doon li nga xamante ne nii moom lañ fi indi woon tey comme ay kàddu rek Yu jub ci moom ci wàllu liggéeyam ak ay kàddu tamit yoo xamante ne nii day jub ci li nga xamante ne nii mooy wàllum réew mi, tolluwaay bi ak naka la ñuy def ba gindiku dind jóge ci li nga xamante ne nii mooy naqar geeg tiis bi ñu nekkee ci biir réew mi. Ñu ngi jub màggal Touba, di ñaanal Yàlla rek, di ñaan Yàlla rek lépp loo xamante ne nii ñu ngi ko ciy mbëbët ci suñuy aajo, yaa ki nga xamante ne nii moo waral lépp di borom màggal gi di Serigne Touba, mu fajal ñu suñuy aajo ba pare ñu fekk màggal gi ay ati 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 at. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal.